Joro, damay ñëw tamit ci beneen point boo xam ne wax dëgg Yàlla daf ma jaaxal lool, ndax dama koy gis muy góor goo xamante ne tey takk nga sa soxna, nga ne ba ngay takk sa soxna xale bu ndaw la, ba pare nga yor sa soxna si kër gi di ko fiire fiire gu méttee métti, du génn, du sawi, du dem fenn, wala buy génn sax nga topp ko, boo génnee di woote ci kër gi di laaj ci fu mu nekk, lu muy def, boo ko jotul woo ñi si biir kër gi dina laaj anamu, di enquête. Loolu lan moo koy waral? Te yow nga ne tey ba ngay takk sa jabar danga ko fekk mu nekk xale bu ndaw. Loolu est-ce que man mënuma ko comprendre.
Waaw, mais nag nit dafa lëndëm de. Mën nga takk sa xale bu ndaw, nga fekk ko mu mel na mu war a mel, waaye mu xëy rek daal di naaw fër. Mën nga takk sa xale it mbaa nga takk sa mère sax, mu toog fi nga ko toogloo, yem fi nga ko yemloo, ça dépend. Ndaxte xam nga nit dafa lëndëm nag, loolu mooy problème bi. Mais man de su ma doon moom, damay dalal sama xelu jëkkër, wan ko ne ko nekkuma ci dara, doxuma ci dara, ndax ku dul yow bëgguma la. Man daal noonu laa ko gisee. Xëj na tamit nag moom xëj na daa toj kaani xeeñam wala mu paccal li nga moom ba tax fu mu nekk ni bëggul mu taxaw wala taxawaalu wala mu tambaambalu. Waaw, doy na waar.
Waaw.
Da koo nopp rek.
Góor ñi, waaw, loolu dinañ ci ñëw. Dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne mooy dañoo gis jigéen ñoo xam ne ñoom yaakaar nañ ne mystique mooy téye sëy. Waaw, mystique loolu foog ñu waxtaan ci, ndax mystique bi toj na réew mi.
Ah, comme muus mu jóg kañ ne sëriñ laa, wala jinax ju jóg ne damay ñaan, da ngay dem marché jënd sa juróom-ñaari petaaw wala sa 12 petaaw, commencé di yëngal, ñu ne deetawaay nga daal di jënd sa microcorob, ñu ne deetawaay nga jënd poobar def ca, mbaa nga tibb ca suuf sa def ca, ne léegi da ngay jibar. Loolu moo tax. Mais daal naturel dafa am solo. Xanaa xamoo lu naturelul baaxul. Am na ñoo xamante ne pour ñoom sëriñ rek mooy lépp. Xam nga sëriñ dëgg la, des fois nit di nga am loo xamante ne jaaxal na la, nga dem ci ku la tane, loolu war naa mën a nekk. Mais dafa am ñoo xamante ne seen àdduna yëpp ci sëriñ lañ ko teg. Bu ñu gisee doomu jàmbur di dem, pour ñu faqastal la, dañ lay yóbbu ci sëriñ ne la yàqal ma ko mu bañ a dem. Ñu gis la ngay avancé, ñu ne yàqal ma ko mu bañ a dem. Ñu gis la sa sëy neex, ñu ne yàqal ma ko ndax sëy ba yàqu. Pour lan? Xam nga bu Yàlla ne waaw, bu doomu aadama ne bëggee ne déet, day sonn. Li tubaab naan l'homme propose, Dieu dispose. Ku jël sëriñ rek xal xoolal tey jii yaa ngi gis tey ñu bari di yàq biir, wala ñu bari di sànni doom, wala ñu bari di def naka sudul noonu. C'est parce que dañuy dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma, sëriñ ba def loo xamante ne dootuñu ko defati. Sëriñ bi ñëw jabar loo leen, wala mu def leen loo xam ne lu ñu am indil ko mën naa ñàkk. Nit daal dafay simple, naturel. Lu mu gën a naturel rek sëy mu gën a neex. Mais léeg-léeg nag am saay-saay yoo xamante ne dinañ fexe ba yàq sa sëy ba sa jëkkër dootu la xool, mbaa dootul mën a wax ak yow wax ju neex, wala yàq sa sëy ba sa jabar dootu la xool, wala du mën a wax ak yow wax ju neex. Waaye nag lu waay def boppam, kenn deful kenn dara.
Boo waxee côté boobu, ma waxee si jigéen ñi nga xam ne ñoom tamit, comme ni ma la ko waxee, dañuy liggéey seen jëkkër yi, di jël ay sunguf ak lu nekk di ko def si seen lekku jëkkër yi, ba seen jëkkër yi mënatuñoo wér. Góor goo gis fi mu toll nii mi ngi ànd ak feebar, te li koy waral mooy liñ leen di jox, sëriñ si liñ leen di jox. Li ngay wax léegi, dañuy jël seeni mbir jaxase, daal di jël jox la, nga dem jël defal sa jëkkër.
Waaw, ñàkk gëm seen bopp. Ku ci gis muy sëriñtu jëkkëram rek, ñàkk gëm boppam la, sincèrement. Parce que nag jëkkër da nga koy téye ni nga ko war a téye. Jëkkër boo ko dee sang ba mu set, di ko taalal cuuraay lu neex aussi, te tamit loolu ci sëy la bokk, di wax ak moom wax ju neex. Di jig góor amul lu dul biiram ak yaramam. Am na ñoo xamante ne taluñu toog sax pour taajal seen jëkkër, taluñu toog pour toggal seen jëkkër, taluñu toog pour toppatoo seen jëkkër. Donc kon ñoom aussi am nañ ci part de responsabilité. Man daal su ma sañoon, du sëriñ moom mooy téye góor. Góor da nga koy fonk, fonkal ko ay mbokkam. Mais naa sëy rek, toi et moi rek, naa la fonk yow rek. Amaana sax du ma la fonk, mais dinaa def noo xamante ne sa mbokk yëpp ngay wan ginnaaw, man rek ngay wan kanam, man mii sa jabar. Loolu amul sens. Nit mbokkam, parce que tey bu mettee ba metti, Balaa ñuy woo kenn, say mbokk la ñuy njëkk a woo. Kon nit boo ko yoree wala muy sëy ak yow, kenn ku ci nekk na xiir boppam ci ay mbokkam, na xiir moroomam ci ay mbokkam. Loolu daf ci am solo.
Ñu ñëw tamit ci beneen point boo xam ne ba tey rek ci suñu mbokku jigéen ñi, ci ñoom laa nekk ba léegi, muy côté bi nga xamante ne dañuy gis léegi jigéen ñi jooda dañuy def ay saf-safal, ay mbiru saf-safal, di jël ay affaire di ko jënd, di ko def seeni kanam pour yokk seen neexaayu kanam, ñii di ko def pour xatal yu doy waar daal. Jigéen ñi di ko utiliser, te yooyu mën na indi ay feebar, mën na indi ay gàllankoor.
Moo indi feebar yu bari. Tey jigéen ñu bari ñi ngi feebar. Mbaa xam nga ne ni góor di tëlee ni la jigéen di tëlee. Jigéen ñu bari tey ñi ngi am problème mu biir, problème mu naq buy metti ak yeneen ak yeneen. Saf-safal yooyu moo koy indi. Jigéen daal ak ku mu mën a doon, muy nit sax laay wax, dafa war a naturel. Lu naturelul baaxul, parce que loolu mënoo cee continuer. Mënoo ne chaque jour damay jël sa safal def si sama kanam pour sama jëkkër bu sëyeeg man kontaan, mais ba kañ? Te loolu moo lay indi li nga xamante ne mooy cancer yeeg yeneen yi ngay gis nii. Loolu moo koy indi. Nañu bàyyi saf-safal yi tey naturelal. Saabu ordinaire bi rek, jigéen bu ko raxasoo rek war naa mën a set na mu waree. Waxuma laak nag nga jël ay saf-safal yoo xam ne xamoo fu ñu ko defaree, nga jël ko di ko def ci sa kanam. Te nit dafa doy waar. Dara xajul ci moom.
Muy lu doy waar loo xam ne Jooda dañuy wàccaat tuuti rek, xaw ma dañuy yéegaat tuuti rek, ñëwaat tuuti si Jooda. Jooda, dégg naa ne nag Jooda du ay temps, ay jamono Jooda daan jaay radi, ndaw jaaykatu radi bu saf xorom.
Laa ilaaha illallah, chéri, yàggul dara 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 dara, matul un an. Dama koy wax samay doom, defe naa waa marché dina am ñu ma ci seetaan. Dama jënd ay balu fëgg jaay, dajji ko marché, taxaw di ko jaay, maag sa barke Mouhamed, maag samay doom. Xam nga nu tax? Du ma ñaan frère, du ma ñaan sœur, du ma ñaan nijaay, du ma ñaan bàjjen, du ma ñaan cousin. Amul kenn ku may dis sama soxla. Maa koy fighting. Xam nga tey jii boo rusee liggéey dara, danga naan lii de rus naa koo liggéey, dem di ñaani kenn wala ngay dis kenn sa soxla. Ndax xam nga ne boo diisee nit sa soxla, bu la gàntoo nga rus, bu ne la ginnaaw suba ginnaawaati suba wala mu di diital, da ngay am gàcca. Loolu laay bañ. Dama nangoo ñafe. Xam nga lan laa dul jaay? Yàmbaa ak sàngara ak sama bopp. Mais tey jii démb rek laa koy wax samay doom, su ma waroon ne su ma jëndee saaku gerte caaf léegi teg ko ci buntu kër gi mu jar, barke Seydina Muhammad, ma jënd ko léegi teg ko ci, dóor ko mu daanu. Ba léegi defe naa ne danga maa fekk ma teg ay saag ak ay quelques rouge ak ay maquillage di ko jaay. Du ma tàllal kenn loxo. Ku ma may ma jël, ndax doomi buur géwël laa. Mais du ma ñaan kenn, du ma di soxla kenn, soxlawu ma di diis kenn soxla. Damay ñafe di liggéey di ci tedd nag, macha Allah. Bëgguma kenn ku ma jéppi, muy mag, muy rakk, muy xarit, muy ku mu mën a doon ci àdduna. Bëgguma kenn ku ma jéppi. Damay liggéey. Jaay naa lu ne. Ku jaay ceeb kañ, jaay mbaxal, jaay sulluxu, jaay damadaa, jaay maafe, jaay tufe, jaay ginaar. Waa léegi nag looy ragal ci jaay leneen? Yàmbaa laa dul jaay ak sàngara ak sama bopp.
Loolu laa gëm man. Damaa bëgg man jigéen bu jigéen, damaa bëgg jigéen bu bëgg fighting man.
Am sa soxla, lamb sa poos. Thione Seck da koo way. Am sa soxla, lamb sa poos, faj ko, dafa neex. Mbaa xam nga ne tey koo ñaan tey, ñaan ko suba, ginnaaw suba mu jéppi la. Dama toog am ku ma doon ku ñu toogandool, mu ñaan ma mouchoir à jeter, ma may ko. Mu ñaanaat ma, ma may ko. Bi ma ñaanaatee dama fatt. Donc kon kooku tey ji boo xalaatee ne tey boo ñëwee ne diw damaa bëggoon nga may ma lii, mu may la. Nga ne ko waa damaa bëggoon nga may ma lii, mu mayaat la. Bu yàggee xam nga lu ñu lay def? Dañ lay bloqué, dugal la liste noire ba dootoo leen jot. Du ma ñaan kenn, muy rakk, dama la ko wax de, mag, nijaay, bàjjan ak ku mu mën a doon. Damay ñafe, loolu laa xam. Te mbaa xam nga ne damay ñafe ba ñu jox ma sama xaalis, ma téye ko nii, damay fier, kontaan.
Mu wër ma ne lii man maa ko ñafeel sama bopp, ñaanuma ko kenn ba kenn di ma jéppi, parce que bëgguma ko ma jéppi. Ñafe rek laa xam.